Dañu daal di delluwaat ci jëwriñ sëñ Sugu, doxaat la kàddu gi, nga daal di ñu yëkkati waatal xasida yi, daal di bégalaat téléspectateurs yi, ñu daal di bégalaat sang bu tedd ba fa mu toog di ànd ak ñun jotaay bi, sëñ Xaadim ak mboolem ñi nga xam ne ñoo toog ci jotaay bi. Buñ ci noppee rek daal di dikkaat sëñ Ablaye Thiam, gën a xuus nag ci ki nga xamante ne naam li may wax ne benn picc xeer la ñuy sànni waaye jëm ay picc yu bare bare bare, ndax boo ne sëñ Mor Lo Issa rek, lu bokk ci moom, lu bokk ci sëñ Massamba rek, mel na ni yaa ngi waxtaan ak moom. Ñu ci nuyuwaale sëñ Mame Mor Massamba, di ko ziar bu baax a baax Mbàkke Balla, ndax gis nga màggal Daaru Karim ren bi ñu demee dana ma yow moom da nga am cër ci sëñ Massamba. Mais nag Ibrahima lool faaw ma ñëw nag ñu feete ko maag yow, ndax ki ma ko wax mooy sëñ Massamba. Aja jëru ñu daal di bàyyiwaat la kàddu gi, nga daal di ñuy bégalaat ci xasida yi rek, ñu gën a xuus ci jotaay bi.
Sëriñ Bamba du seen mappandoo, du seen maas. Na ngeen déglu mbindam mi borom aras maas. Pirim jës bu balam wax danaa ko ñambaas. Ba ngeen xam ne Sëriñ Bamba laa di rambaas. Sëriñ bee jara way Mbàkke moo yoyoo taas. Dama yeb ci saxaaram ca laa ju may paas. Sëriñ bee ka nuroog Mustapha ba ci mool. Te di xulan wangalul si taxul ba dim njool. Sa gaayib tey ni gëtee na muy jateg maar. Te baatam dana collet ba tiimi laxyaar. Moom rëyul tuutul gàttuloon ba dim nduuñ. Bu daaree du ko kekku dadaa saxoo mooñ. Daa ku bi sanaaw ko sara layla. Aw siraaju salaami wa naara layla. Ku sopp sëriñub Seex Masamba, Sëriñ Bamba daan muuru di yor yeti kaalay joor. Rawaan yaa nga ko daan féete wàllu nday joor. Su muraay ba nee melxet sikkim ba ni blaas di saf laari wurus moo ko jekk ay faas. Moom xeesul ba ne pecc faful di aw ñuul. Yaram waa nga tax mel ne jaani ngoolool. Te leerug yaramam tax na cër ya xeereer. Da daan julli ci baatin ba sakki ceeneer. Te ab xar kanamam day nuroog màggug weer. Te nuurug bakkanam day nuroog gorus naar. Gëtam yaa gën a lamsal duroog du geesoo. Borom kersa la woon daawul dox di riisoo. Sëriñ Bamba du geesu bëtam la daan xool. Di jëlër bi di lamsal di xoole néew mool. Moom doxinam dafa simple. Moo jekk ay mbir bu daan wax di ko ndànkal te baat ba day riir. Melaw tànk yi rinkul lasul faful nooj. Sa xoom jàppa taxoon leex ya lax ba sew ruuj. Ci jéegoom ya dootul jéggeet yoonu jàkkaam. Ca tempam ma lay xalaat yoonu lislaam. Walam yan sa am masiya bi ardi Tuuba. Walam yabluxu tuulan jabaala leeba. Sëriñ Bamba leebul barul dërul xanaa teey. Te làmmiñ wa taxul kum waxal dalay deey. Te léeg-léeg mu ne jël bit ne jaani ñangoor. Di suppiw yaramam kaw ga mel ne bangoor. Lawu nuri jalaala yuri jamaala. Lawu nuri jamaala yuri jamaala. Fitam waa gën a rëy mel ne Abdu Jàmbaar. Amul soxla ci capitaine wu réewi soldaar. Ci kun lay téléphone xel ma raw na depees. Xolom baa gën a leer lamp bu nu jafal mees. Bu cëree ne la wit rooga moom ma ngay xool. Su nekkul di bind boobu ma nga yëri mool. Su gët yey ne la wit rooga dem aras moom. Xanaa war ci buraax mbaa mu war ci ay soom. Te laylaa du ko teew dem ci béy diiwaan. Ca passion ya ñu sàkk rijaal lay naan. Borom taar bi le semmal na saaru mbargaan. Tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan. Te jaaxal na ña daan way ajam ca soodaan. Te jaaxal na ña daan way arab ca deymaan. Yaaram ya fi daa way ngëneeli adnaan. Ka buusayri wa kax bun géwal ba asaan. Bu tawreeta ñëwaatoon nga mel ne Muusa. Bu Linjiila ñëwaatoon nga far di Isa. Sabooraa ngi nga lamboo ba mel ni Dawud. Te furxaana nga yeesal ba far di Mahmoud. Sa géejug ikamit raw na géejug Luqmaan. Sa waxtaanu addiisit sewal na Nuxmaan. Xasaad yi nga taalif ma nee su koo mool. Ajaab yi nga feeñal ma nee su koo je. Wër la far di sabbal xawaarix ya fi yoneen ya daan xari baax. Xaraatal nga ko waa Mbàkke Bamba yaa baax. Muxjisaati rasuule sa xeeti xar baax. Xanaa yow dam Mbàkke gënee fu laa baax. La yoneen note woon buuri noonu xaxtaan. La saway note mbaaxaan fa daaru mën naan. Sa mbuutum xalima raw da buusu Muusa.
Waaw waaw.
Te way dee ya nga dekkal te woon na Isa. Ne koo tufli sa lor wi tafal ko busra. Mu tàggoo lori duniya kasaaka uxra. Lonnoo un yebe gaalam nga fulku masoon. La saway di fi taalif ci fulku masoon. La Yunus note géejëm ba jën wa sabal. La saway note galwa nu yeb ko ci gaal. La Ibrahima def taali gaayi Namroos. La def la bee dan wax ko maa ki mem soos. Maqaamaatu ko xaabat li man ta jallaay. Ani jiili fa waylun li man ta wala. Karaamay rijaalee sa mbuubitum néeg. Place yan war a màggal la say gone toog.
Cey lii.
Amal jaylaane sa tàmbalee feeñ.
Karaamay Tiijaan yi sa ban wi lay xeeñ. Karaamaati junne jéeki booti tey foor. Ci sag raw nga ko làqoon te tax ci laa foor. Faral xat Musa way wi te yam fi Muusa. Loo lim lim itam doo ko xam ba dem saam. Ne kay rek jaxateeg Samba Jaara sunu maam. Wayoon nan ko ba laajtal te yaa ngi way daa.
Mam Jaara.
Sëñ Moussa Ka.
Ah! Kii way lii. Ki ko jottali nii toog. Surtout sëñ jéeri waa daan la. Sugu. Xam nga sëñ Xaadim Lo Gaydel daa def sélection. Ñii toog ñëpp ay surtout nit ñu baax lañu.
Dëgg la.
Waaw, ñoom la moom la ko leen Yàlla booleel. Sëñ Xaadim Lo Gaydel. Ciir ba mën naa tàmbali foofu. Loolu nag boo ceebee xam kan mooy sëñ Xaadim Lo Gaydel. Te it daa dëkk Thiès. Thiès.
Thiès am na lu Cheikh Ibra waxoon. Thiès.
Thiès mooy capitale Kajoor.
Jiw Yaasin.
Waaw. Thiès mooy capitale Kajoor. Thiès ñoom ñoo moom réew mi, ñoo doon Kajoor, fa la dama leen ne woon. Ku ma sa ne demel teeñ Kajoor ngay ne. Thiès ñetti Yàlla pire fa daje. Cheikh dafa la am daara. Kon koo gis mu dëkk Thiès bàyyi ko xel. Rawatina sëñ Xaadim Lo Gaydel mii. Na ma def taalibe, na ma leen préparé, wax naa ko boo demee ci penc ma ci jumaam ji da nga xam ni kii jaam ko ci Yàlla pire.
Du dem nañ fa.
Waaw, kon nag ba ngoog.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla fayal nu ko.
Dañ fa demaat.
Sëñ lay yal na Yàlla may nu wér. May ko wér moom te mu gudd fan. Ak i taalibeem ak ku ko yaakaar. Waaw.
Jërëjëf Baye Ibra, li nga ci indiwaat am na solo lool lool lool, macha Allah. Bu ñu demee ba ca fin ba, sëñ Modou Diagne Seck danañ ñëw ci moom rendre ko hommage. Loolu dinañ ko jox jëwriñ, ndax barki démb rek yéen a ngi doon gis ñu ngi doon illustré photo am. Moom it day kenn ci jàmbaar, mën naa ne lieutenant yi nga xam ne dañ daan ànd ak sëñ Xaadim. Foo gëstu gis ko wala fu sëñ Xaadim yónnee da nga koy gis mu toog, suñ borom def la gën ci moom. Ñu ngi koy ñaanal suñ borom dolli koy ngërëm bu baax ca ba mu nekk ci barke sëñ Tuubaa. Ci kanam tuuti balaa ñuy jeexal, bu ñuy joxe kàddu sëñ bi dinañ ci gën a yaatal. Sëñ Ablaye, ñu woy ba léegi rek imaam ci daa mel ne ci muxaddama lañ nekk. Jotaay bi moom fi muy gën a neexee fa lañ naan fa lay commencé di kii, waaye nañ sàmmanteeg waxtu bi rek donte mëneetu na njëkkanteeg moom.
Soxna Jaara jërëjëf. Bàyyi la jërëjëf. Macha Allah, yow yëngal nga xol yëpp macha Allah ci waxtaan bu am solo wi ak Baye Ndongo. Sëñ Birane dafa dikk foo xam ne dafa am solo. Sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam dafa mat di waxtaane, ndax jamono xam na ko, waaye am na lu umpale ci moom, ndax xëyul rek wàcc di sëñ Xaadim Lo Gaydel, waaye daa fu mu jaar. Way juróom bu baax di sëñ Moustapha, sëñ mu lu sa jër jur ko, way juróom bu jigéen soxna maam Fama Ndiaye, nga xam ne Alburey maamam, waaw mooy maamam, nga xam ñaar rek a dox diggante mu Alburi, moom foofu la bokk. Waaye bi muy ndaw, ñun ñii di wax ak yéen, Yàlla danoo teel a booleeg moom bi muy ndaw. Bi muy ndaw daa mujj ñu koy génne ci néeg bu mu nekk, ndax dëkke koor ak dëkke jaamu Yàlla. Te booba daanaka day doog rëcc rek fukki atam, nga xam ni kenn du ko gis, dana toog ay fan yoo xam ni kenn du xam lu muy jëfandikoo. Mu Jaañ Sekk mii tey magam Pap Sekk, keroog bi mu koy seere ci Ashura, ñun ñëpp ñu ngi toog. Nga xam bi mosaan ñëwoon nday sëriñ bi soxna maam Faama moo naan ko dimbali ma ci sa waa ji, ay fan a ngi nii yoo xam ni lekkul naanul, mu ngi tëju ne ci néeg bi rek. Waaw, kon lii ne ci moom da ko njaalbeenoo. Waaw, li bàyyi bàyyi na wax na ko sànq, suñ borom bu lay waajal, bu lay indi di la def ay mbiram ci yow, dafa lay waajal. Man araada laahu bi amran hayya lahu asbaabuhu. Moo tax bi mu feeñee jamono, ñi jamonoon teeg moom te xam ko, mosu ñoo xam ci moom luñ ko mën a joxoñe, du ci saahir du ci baatin. Ba fii may wax ak yow nii, kenn ku mën a wax ci moom lu nuru ab sabaan amut. Kon suñu borom moo ko waajal. Waaw, teel a am baatin lool ci bi muy ndaw. Ñun ñii ba tàyyi def na ci ñun xar baax yoo xam ni ba tàyyi yoo xamante ni jotaay bi mun ñu ko fee lim. Am nañ koo xam ni way juróom mu xaddam bu mag la ci Thiès fii ne moo jiite jëwriñ sëñ bi yëpp. Ci sama kanam man keroog bi baayam di wàcc, mu ngi ci wetu sëñ bi, sëñ bi ne ko demal seen kër, dañ la faa soxla. Ndeke boobu bàyyi bee wàcc te sëñ bi mënu ko ko wax.
Ndeysaan.
Dafa dugg rek fekk ñu yuux. Te ba bi sëñ bi def loolu Maam Jaara boobu tuut tànk.
Ndeysaan.
Wallaahi alazim. Waaw. Fan yii paase rek maa ngi waxtaan ci lu mel noonu. Waaye xam nga booy dem ci ab dëkk, yore làmp, yore jaasi, yore yet, boo eggee ci dëkk ba doyatoo ko dara. Bàyyi ndongo doo koy doyati.
Ah waaw, yoon wee taxoon.
Waaw, yoon wee taxoon rek, loolu rek nga ko doon doyee. Waaw, sëriñ bi moom li ne ci moom kenn defu ko ci ku dul suñu borom. Jaarale ko fi mu ko jaarale ci maam yu baax ak Cheikh Amadou Bamba mi nga xam ne nag moo dogal ci moom ba dogal li ci sëñ bi dogal bu sëñ Tuubaa la. Moo xam moo tax moom day wax ni sëñ te mooy sëñ Tuubaa.
Tey.
Waaw, sëñ ko génn benn yoon. Waaw, ci biir sëñ bi la nekk. Ab liggéeyam ci sëñ Tuubaa it mu teel koo tàmbali ca ba muy ndaw. Ndax sëñ Abdu Lahat moo ko yar. Moom mii sëñ bi ñu ko jiitu bari na ñoo xamante ni ay magam yu mu amoon ci bi ñuy ndaw, waaye dañoo teel a dem.
Ndeysaan.
Ba way juróom bu góor sëñ Moustapha dem ci Cheikh Abdou Lahat wax ko ko. Ne ko daal damay def ku ma am rek mu dem, ma bëgg nag kii nga ñaanal mu toog fi. Waaw, sëñ Abdou Lahat ne ko dana gudd fan, dana am barke. Waaw, nga xam ne sëñ Abdou Lahat Xaadim Bàmba la ko daa wooyee.
Tey.
Sëñ Abdul Ahad moo ko yar ci loxol jëkk ci moom sëñ bay ndongo sëñ bi fitu yi mu am ak njàmbaar gi mu teel a xam ak xam liggéeyal sëñ Tuubaa, sëñ Abdou Lahat ko jàngal. Damay wax ni ma sëñ Abdou Lahat moo ma jàngal liggéeyal sëñ Tuubaa. Ba muy yóbbul sëñ Abdou Lahat sukkari koor, ay paquet sukkar la daan dajale ci booba tu tànk la di ko dajale ak ay wecciti xaalis, di ko jële Cees, di ko yonul boppam, di toltolaan ci oto yi ba yegg Tuubaa, jox ko sëñ Abdou Lahat. Waaw, moo tax man la lii Da koo teel a bëgg, dafa teel a xam lu baax.
teel a bëgg lu baax.
Sëñ Abdou Lahat yar ko ci ba sëñ Abdou Lahat bi mu waaj wàcc liggéey, sëñ Moustapha ànd naag moom ba ci sëñ Abdou Lahat, ñoo am jataay boo xam ni nee na keroog sëñ Abdou Lahat li may doon doon gone la ma wax jàpp naa ko. Sëñ Abdou Lahat jox ko ab kaamil, am aslëf nu ko jox ci xaalis, ne ko na nga am jom, na nga góorgóorlu, sëñ Tuubaa dana la dimbali boppam. Na nga am jom te na nga góorgóorlu te na nga xam ne sëñ Tuubaa dana la dimbali boppam. Loola ba ko sëñ Abdou Lahat seq ak moom ca suba sa la sëñ Abdou Lahat wàcc liggéey.
Allahu akbar.
Waaw, kon moom mu ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu, muy ni ma la ko waxee rek, njaal bennoom mu teel a bëgg lu baax, teel koo xam, xamit naka lay doxalee, ndax mën nañ laa jox mbir soxna Jaara te doo xam noo koy defee. Waaw, waaye moom li ñu ko jox da koo xam, xamit fi mu ko war a teg. Bi mu jógee ci loxo yi mu ngi noonu. Bi mu bàyyi ko ci loxo yi sëñ Abdou Lahat, ci loxo yi sëñ Abdou Xaadir la tàbbee. Sëñ Abdou Xaadir nag moom li mu def ci sëñ bi dafa bari, ndax sëñ Abdou Xaadir dem na ba mbiri boppam ak mbiri biiram ak këri boppam da ci daan yebal sëriñ bi. Ba ci yére yi mu daan jëfandikoo, yi mu daan tegoo. Sëriñ bi nee na ma jax na ma ba tay guddi ay bagage ni ma yóbbu ko barab sàngam, te ba demee ñu jox la nangam nga indil ma ko. Waaw, diggante ma sëñ Abdou Xaadir ba Yàlla dogal benn ngoon sëñ Abdou Xaadir bi mu yëgee nii léegi li mu fi desee bareetut, benn tàkkusaan mu ànd ak moom ba ci kër sëñ Saaliw. Nee na bi ñuy dugg ci kër gi, sëñ Saaliw mu ngi yoree kurus di wérdu maaxuus, waaye naka mu seen sëñ Abdou Xaadir sànni kurus gi nuyu ko. Waaw, sànni kurus gi. Sëñ Abdou ko di waaye mu ne ko waaw, ku fi jëfandikoo yoon wi ba gis doomi borom yoon wi loo koy doyee?
Ñooy murit.
Waaw, ay murit lañu.
La ilaha illallah.
Waaw. Waaw, nee na sëñ bi nee na maa nga toog nee ñoom ñaar ñu ngun nguni ngun nguni ba yàgg sëñ Abdou Xaadir kobos ma ñëw. Ma ñëw, mu ne ko kii day sama doom, di sama lépp, dama la ko bëgg a dénk nag. Waaw, sëñ Saliou kii dama la ko dénk. Waaw, nang ma ko téyel. Waaw, te léppam mi ngi sa loxo. Nga xam ne loolu bi muy am sëñ Abdou Xaadir diir bu gàtt la fi def rek, diir bu gàtt.
Man la ko wax. Liaison.
Am na rakam ñuy wax soxna aji barki dem rek ci bisu sëñ Modou Diagne Seck bi, maa ngi toog, ajee ngi toog nee sëñ bi ni soxna aji mi ñu ngi ko tuddee soxna Asu Mbàkke mu sëñ Masamba. Ni bisu tuddam bi mu feeñee, sëñ Moussa dafa dem wax ko sëñ Abdou Xaadir ne ko damaa bëgg nga tuddal ma ko, damaa bëgg nga yebal ko tudd, jarul sax ngay ñëw. Mu ne ko maa koy tudd ndax ñëpp maa leen tudd, damaa bëgg li ne ci ñee ma def ko ci ñoom, ma def ko ci kii. Bisu tudd bi nga xam ne biñ nee ginnaaw sama la tudd mi, ci la sëñ Abdou Lahad wàcc, sëñ Abdou Xaadir nekk xalifa. Sëñ Xaadim nee na man mii la sëñ Abdou Xaadir woolu ma ñëw, mu jox ma ñaari xar, ñaari kuy yu mag, ne ma boo demee ne la sëñ Moustapha kuy mii maa ko jox, waaye bi ci sëñ Tuubaa ko jox.
Sëñ Abdou Xaadir.
Waaw, nga xam ne sëñ bi ne ñaari kuy ya maa ko def ci oto indi ko ci Thiès jox ko sama baay. Waaw, kon foofu la jaar sëñ Abdou Xaadir.
mbokkam ma
Kon sëñ Saliou, sëñ Abdou Khadir moo ko dénk sëñ Saliou. Sëñ bi nag diggam sëñ Saliou moom man mën naa cee wax. Waaw, ndax mën naa cee wax moom. Waaw, ndax nee naa ko day cër bu ne nit am na ko sëñ Saliou, waaye cër bi nga am ci moom benn rek la. Waaw, te dama ko fekkee. Indi na sëñ Saliou bu indil ko jamaa, xeeru jamaa. Waaw, mu indi ko ci lu bari. Sëñ Saliou téye ko nii, di ko def nii, di xool jumaa ji, di ko xool, ne ko gis nga jumaa ji? Mun ko waaw. Mun ko da nga xam ne borom jumaa ji gis na la. Am ko indi jamaa bi. Sëñ bi moom bu ma saan dem Suisse ba ñëw, xaalis bi mu indi noonu la koy gàddoo dem yóbbul ko sëñ Saliou. Dañ doon xaalis yu ndaw yi nag. Waaw, xaalis yu mag. Waaw, bi yu mag. Waaw, voilà. Waaw, bu ñëwee lépp sëñ Saliou la ko jox. Baye Ndongo dafa yàgg liggéeyal sëñ Tuubaa, xam nu mu koy liggéeyale. Ba am na ci bari ci bokk yi sax yooyu daan am yuñ ciy wax, ndax tamit ndax mu ngoog kii la ñuy waxtaan, kii mooy sëñ Modou Lo Issa.
Mu yenoo gaal gi Sénégal ba
Kii mooy sëñ Modou Lo Issa, mu ngoog.
Te Bindee bi ko yénnee deru bopp bi daa ànd ak gaal gi.
waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Mu ngi noonu, jëmu jàng.
Papa, yaa ngi tàng, ñoo ngi ñëwaat.
Waaw, waaw.
Bàyyi Sëñ Ablaye jàllal.
Bàyyi ma tudd Yàlla.
Waaw, tuddal Yàlla, waaw.
Waaw, walaay ndeysaan. Kon diggante bi sëñ Saliou, Baye Ndongo, seen rajo bii bi muy doon rajo doonagul télé. Sëñ Saliou dafa am liggéey yu mu doon liggéey lu ca daaram ju bees si xel koom boobu lay doog a yegg. Muy woo sëñ bi ne ko yaa ma koy meubleel te jamono yooyu daara yëpp te meublé ay millions la nag. Doon na jox ko délai nag. Sëñ bi dem bitim réew jël la mu yoroon ci addiya lépp jox ko sëñ bi ne ko maa la ko gërëmee ci ndigal li nga ma jox. Daal tàmbaleegul. Di dugg daal di jóge fii dagg paas dem même une semaine mu delsi. La ñu war ci daara ji mu def ko bu meublé waale sax biir kër sëñ Saliou. Keroog bi ko sëñ bi mu yebalee sëñ Maxtaar Jaxate mu ñëw ci rajo Lamp Fall di ko di gërëm ñëwoon ci liggéey ba mu tuddee kenn. Sëñ Maxtaar, sëñ Xaadim Lo Gaynde la ci teg.
Te
Cant ba mu sëñ Saliou ñam doon sant. Waaw, booba rajo bi, booba télé bi amagul.
Daa yàgg ak fii.
Waaw, dafa yàgg ak fii. Waaw, kon loolu mbir mu am solo la moo xam ni ngërëm lu ne nag mu jële ko ci Cheikh Saliou.
Ndeysaan.
Am na fajar goo xam ni way juróomu jigéen day dem Màkka, sëñ bi ne ma kaa ñu ànd. Keroog 4 heures du matin lañ départ fi jëm Touba. Bi ñuy jullee suba ba noppi tuuti rek la sëñ Saliou ubbi ñu egsi. Soxna si ñëw, soxna maam faama, mu ñaanal ko def lépp. Mun yi bay dem mu wooluwaat sëñ mu ñëw. Mbàjjum boppam mi muy tegoo. Mu ne ko boo demee barkeeloo keroog mbàjjum man mi maa ko gàddu keroog bu ñuy dem.
Ndeysaan.
Kon moom mook sëñ Saliou ba noppi waxtu wu ne 2 heures du matin, 3 heures, léeg-léeg Matar Jaxate woote ne ko sëñ bi nee na nga ñëw. Mu départ Thiès ci guddi gi ñëw ñu mun ni liggéey bii sëñ Saliou doon liggéeyal sëñ Touba mu ngi woon ci wetam, bokk ci ñi nga xamante ni ñooy conseil yi. Waaye du ko wax mukk, mosoo dégg mu wax ko. Waaye waxtu wu nekk sëñ bi da daan woolu mu ñëw, mu ne ko dëkk bi loo ci xam, loo xam ci lii, loo xam moo ko ci la xam, bu paree fa la yem. Waaw. Waaw, ku ko dégg sëñ Saliou la ko wax, waaye du ko wax. Noonu la meloon. Kon moom noonu la demee woon Cheikh Saliou Mbacké. Sëñ Saliou bi mu koy booleeg daam jigéen dañu ko nga xam ne kii sama doomi biir la. Waaw, kii sama doomi biir la, na ngeen ànd, kii sama doomu biir la, loolu wax sëñ bi. Kon moom dafa am ngërëm. Waaw. Bi mu liggéeyee sëñ Saliou ba mu wàcc nag, ba sëñ Saliou wàcc, manoon naa wàcc ndax doomi sëñ Tuubaa moom fa la ma xaama yem. Ah sëñ Ibra. Waaye Alaaji Baara mii bi mu toogee xalifa, koor gu njëkk ga suukar sam ko yóbbul ba ko ba Basiru Kan demee ne ko sëñ bi nee na xeeb na ko, dañ ko kenn indeegu fi lu ñu toll. Boo demee ne ko kenn indeegu fi lu ñu toll. Daal di yëkkati ay dàll jox bind ci ne ko boo demee jox ko, ne ko damaa bëgg ñu ànd ndax sëñ Fallu dani moon koo bëgg a àndal jox koy dàll. Alaaji Baara moom sëñ Tuubaa. Waaw, lu mu mas a am moom la ko yóbbul.
Ndeysaan.
Waaye Cheikh Sidil Muxtaar nag moom nga xam ne daanaka moom du wax ak kenn. Cheikh Sidi moom moom sëñ bi da nga naan ñii moom xanaa lii moom lu Yàlla préparé lu démb la tey soog a ñëw moom.
kooku
Moom bu sëñ bi yegsee rek jóg na ñu dugg ci biir. Ngun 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 ngun. Waaw, moom kàddoom moom ak waxam ak réewam ci sëñ bi koo koy xamee.
Li ziyaaram la.
Waaw, mu ngi noonu ziar bu ñu fa demoon la Mbàkke Kajoor. Keroog ay gaali xaalis la ko sëñ bi yóbbul keroog bu ñuy dem. Siyaar bi am na siyaar bu ñu demoon Mbàkke Kajoor. Keroog waaw, mu ngi noonu. Xaalis bi ci ay gaal lañ ko def keroog bu ñuy dem. Yóbbul ko Cheikh Sidil Muxtaar. Kon moom liggéey rek la xam.
Gaalu xaalis.
Gaalu xaalis.
Ay fa bàyyi bi la ne woon.
Waaw, nga xam ne te xaalis ba ca nekk la du xaalis yi moom.
Xaalis yu mag yi.
Déedéet, waaw, yu mag yi la. Kon.
Xaaral mu daana nga ñëw.
Sëñ Baaxe Mbàkke ngir ngi néew.
Daf ma ni yoonu ne am la fay joxe maqaama, yoonu murit joxe moo fiy joxe maqaama.
Waaw, ak liggéey.
Waaw, yoonu murit yoonu jëf la.
Waaw,
yoonu jëf la.
Kon moom liggéey bi ba muy ndaw la ko tàmbali. Xar baax gi defoon nañ ni Cheikh Sidi Muxtaar moom fa la xar baax yem. Cheikh Sidi Muxtaar dem na ba bi mu àggee ci mujj gi, sëñ bi gis ni kii 4x4 bi muy yéeg dafa bu ci yore ceeg day metti, mu dem jënd oto boo xamante ni millions yi mu jar bari na lool, ba noppi neex a yéeg lool, mu ñëw jox ko sëñ bi ne ko oto bi daal, ba noppi ne yëkkati gasoil boo xam mën naa dem at.
Waaw.
Ci yéen nag yéen kay.
Waaw, nga xam ne Cheikh Sidi ba àjjuma ji mu mujj julli ci oto boobee la war. Waaw, mu nekk waaw noonu la moom noonu lay liggéeyale sëñ Tuubaa. Waaw, kii fi nekk nag di Cheikh Mamadou Mountakha moom xar xu aada la moom digganteem ak sëñ bi, koo xar baax la moom loolu moom. Waaw, ndax moom ñii gaañaa ngi nii. Waaw, waxtu wu ne day jekki ba yàgg rek mu ñu jekki jekki téléphone bi sonné, mu ne sëñ bee ma woo. Ah, ci guddi gi takk dem. Waaw, bu ñuy julli fajar lay dugg si waat ci dëkk bi. Waaw, lu mu nelaw sa kër sëñ bi amul nelaw. Waaw, amul nelaw, ñu ngi gaañaa ngi nii amul nelaw. Ñun ñii ku ci ñemee fay sa téléphone amut. Amul 5 heures du matin, 4 heures du matin, waxtu wu ne. Boo ñëwee moom day jàpp ne tàkkusaan doog a jot moom. Waaw, sëriñ moom lay dundee wallaahi al-azim, amul genn guddi gu muy dem di tëddi amul. Ba muy ndaw ba demoon ji may wax yow.
Yéen ngay wax ngeen wax man kay.
Tubarkàlla sëñ Ablaye.
Kon loolu daa mat a xamal jamono.
Waaw,
xëyul rek mel nii mu mel. Dafa jaar fi mu war a jaar. Bu ñëwee na ci liggéeyu sëñ Tuubaa yi muy def. Am na loo Waaw, ci gàmmu li moom gàmmu gi la.
lii moom gàmmu gi la. Ah, les
Mbàkke Kajoor bi mooy siyaara Mbàkke Kajoor ba. Nga xam ni li fi jógee ci kaa ci ay bis keroog. Waaw.
67 bus.
Waaw, nga xamante ne moom combat boobu kenn musu gis bi nu mel. Fu ñu jaar ba mu jaaree Tiwaawoon ñëpp dañoo génn di seetaan.
Tey lii.
Waaw. Waaye soxna Jaara dafa am lu ma bañ a fàtte.
Mbàkke Mooy
Gaa ñi dinañ si ñëw sax sëñ Biraan. Muy liggéey bii muy liggéeyal sëñ Tuubaa ci màggal gi. Muy liggéeyu nag yii. Dafa am lu ma ci sëñ bi wax loo xam ni dafa am solo lool, ma bañ koo fàtte. Sëñ Biraan dana ci ñëw na yaatal ko.
Waaw.
Sëñ bi nee na bi ko sëñ Muntaxa waxee daaw ni ko liggéey bii de moom rëy na te yaatu, mu ne ko Mbàkke sama yéene mooy képp ku sëñ Tuubaa am ak njabootu sëñ Tuubaa gi bu mu am lu toll ma fa yóbbu lu toll nii ci ay nag.
Gis naa ko.
Loolu mooy sama yéene man. Loolu waaw, loolu nee na loolu yéeneem. Waaw, te daaw li ñu yóbbu ci nag ëpp na 100. Te nag yooyu muy jox sëñ Muntaxa la.
Nag yee la yu kii yi.
Déedéet. Waaw, yu mag yi de du nag yi de.
Raas.
Te nag yooyu bokkul ak nag yi ñun yi jëfandikoo ci màggal. Yooyu sëñ Muntaxa la koy jox rek. Mu seet nu mu ko def moom. Moo xam nu mu koy def.
Mooy raas yi.
Kon liggéey la boo xamante ni mu ngi liggéeyal sëñ Tuubaa, liggéey boo xam ni dañ ko war a roy. Parce que sëñ Tuubaa fii jamono toll am na ñu baree bare joxe addiya moom dañ koo bàyyi.
Allahu akbar.
Waaw, te loolu mooy liggéey bi, loo am da nga koo jox sëñ Tuubaa, moom mooy yoon bi. Waaw, kon nag moom wane na yoon.
Waaw, jërëjëf sëñ Ablaye, nañ tee noonu ñu dem dellu si waat.
Waaw,
Bàyyi na ko.
Waaw, xam nga sëñ Ablaye
ci sëñ bi daal li muy wax ni ci nag yi man teg naa, xam nga man ne naa man sëñ bi rek laay topp. Gis naa ko nag yooyu du nag yi ne ci gétt yi.
Xam nga Maam Jaara.
nagu raas yi la. Waaw.
Sëñ Ablaye mii ñoo sëñ Biraan ñooy waxtaan wi. Xam nga waxtaan li ci gën a neex. Arab yi ne liñ la nettali bokkul li nga jàkkaarloo. Yow da ngaa dund ak sëñ bi li ngay wax. Muy leer nañ.
Waaw.
Te nag ñett rek am. Yàlla moo ne jaamu leen ma. Moo ko sañ, mooy suñu borom. Ci ñi ko gëm. Moustapha ni ko bëgg sa jaamu Yàlla baax, man ngay roy, man la Yàlla jàngal li ñu koy jaamoo. Sëñ Bamba ni ku ma liggéeyal dem àjjana. Amul ñeenteel. Ak jagleem la.
Dëgg la.
Du am xaas la. Ina li sena saaroo li xidmati fa lahu moo diyaaru wasal jannati.
Moo ko wax de.
Moom lañ ko jagleel. Moo tax fi sëñ Xaadim jaar mooy bunt bi. Faata bu yéetam abwaabiha Cheikh Fall fa la jaaral. Sëriñ Tuubaa li ko Yàlla jagleel moom la ko jagleel. Nee naa loolu néew ci téere yi, sëñ Bamba la nekk. Yéen sëñ Bamba la ku ca bëgg sëñ Bamba ngay dem. Maa ko fi nekkal sëñ Tuubaa. Sëñ Xaadim mi fi mu jaar ci ñi ngeen wax nii, fi mu jaar nii moom ci buntu ba la jaar.
Waaw.
Daa jëf. Wax naa la ko léegi alxuraan 114 saar la ba mu jeex, amul fa man xaala. Fa man yaxmal moo ci nekk. Bis xaala sa xayran yara. Jëf ji nag la sëñ Taal waxal da cee nekk. Waa jàggaañe ànd li ci sëñ Xaadim li muy jëf te lislaam bëgg na. Sëñ Tuubaa nee na ca Masaalikul Jinaan, su fekkee sa ngëm Yàlla dëgër na, looy jëf ci lu baax na nga ko feeñal, ko loolu nga am tuyaabaam. Léegi sëñ bi moom amul làq, amul nëbbutu. Gisoo jàngi sax bu amee bu benn waay sarxee ñëpp jox sarxe, kooka kooku jëkk a joxe moo lépp tuyaaba, ndax moo jëkk a joxe. Yoonu murit nga yoonu jëf la. Yoonu wi du lu ñuy xumtoo. Mur ku ne xam ne sëñ Tuubaa rek la bëgg. Sëñ Bamba wax ne Yàlla moom àjjana, waaye borom àjjana ma xamal ne kuy dem safara doo ma jublu.
Dëgg la.
Loolu nag rek ba ko Rasul waxee saaba yi gëm nañ ko. Nabi day toog léegi léegi la fi Jibril jógee. Te gaa yi gis ñu Jibril. Nabi la ñu gëm. Alxuraan mii soo gëmee ne wax Yàlla la, njool Màkka nga gëm.
Dëgg la.
Ci laa meññal ma génn de. Soo gëmee Yàllaa ko wax, nabi nga gëm. Nga kaamil bi ci laa meññal la bàyyi ko. Ku gëmul njool Màkka doo gëm Yàlla. Ku gëm Yàlla doo gëm nabi. Kon nit ci boppam Yàlla mooy sama kutaay ci kaw suuf. Ku bëgg jafe Yàlla ci nit nga koy jaare.
Dëgg la waay.
Moo tax bi sëñ Bamba ñëwee, sëñ Bamba waxul lu xel nanguwul. Daani Yàlla sunu borom moo ma xamal ni kuy dem safara du ma jublu.
Dëgg la.
Li xayrin taha bil muntaqa kulli si saqa. Ki moom àjjana ma xamal ni moo tax ñu naan àjjana Yàllaa ko ab sëriñ moom ko waxuñu ak sëñ Bamba.
Déedéet.
Sëñ Bamba la ko gën a xam, moo ko gën a gëm.
Wallaay wallaay.
Yàlla xam na ko.
Ak a wér.
Yàlla xam na ni sëñ Bamba gën a gëm Yàlla, gaa yi moo ko gën a xam. Te nag ku ragal Yàlla, ku dëddu àdduna la, waaye daa jëfal suñu borom ba Yàlla gërëm ko. Ku wër sëñ Bamba naan bu ñu ko tuddee ne Yàlla ko Yàlla gërëm. Sëñ Bamba rek bind Yàlla gërëm na ko. Usturi daal laay wa ridwaanu saafi.
Moo ko wax de.
Moo tax lii sëñ Xaadim Gay del def te buntu ba la jaar.
Waaw.
Xam nga xaalis ni mu neexee, ñi ko am di ko dajale di ko denc te dañuy dem ak fi rek. Sëñ Tuubaa na ko nee na dañ ko bàyyi ki jigéen ak gone rek. Ca wasaayam ba sëñ Bamba ne ñi denc alal ji ngir ragalu ñàkk da ngeen dem ko fi rek jox ko jigéen ak gone. Sëñ Bamba ko bind moom mu teel a xam loolu. Denc dëgg-dëgg mooy fi muy dugal. Sëñ Tuubaa koo jox sa alal jox ko ko Yàlla.
Mu dencal la ko.
Sëñ Bamba ko wax.
Borom Tuubaa.
Sëñ Bamba li mu ci addiyee leer na ni ak ku ma liggéeyal loolu sëñ bi rek ko jagoo. Moo tax ñi koy tëkkale bu leen sonal seen bopp. Sëñ Bamba ne ko Yàlla mel kenn la, amul ñaareel.
Ah waaw.
Na saxa ni mel waral baaxil xaddim, waaye nag àll moom benn Abdul Xadim bi ma Yàlla roccee ci gaa yi ber ma, Yàlla ma présenté.
Moo ko def de.
Moo ne gaa yi kële mooy Abdul Xadim.
Waaw waaw.
Xam nga kooku bokku ci.
Tubaarkàlla.
Mosoo de ko wax noonu. Ku dul sëñ Bamba ci réew mii la nga naan Yàlla nee na ci Alxuraan, Yàlla hadiisu qudsi, waaye Yàlla nee na ma, sëñ Bamba rek moo koy wax.
Dëgg la.
Amara ni rabbi, Yàlla nee na ma naa leen ni maa wéeru kaay jàng bu bëgg bi kaay wéeru ci man.
Sa borom nee na.
Sëñ Xaadim Lo Gaydel fa muy dugal yi fam xam na fa.
Xaaral ma laaj ko sama borom. Wallaay wallaay.
Ah, xam ngeen nag sëñ Tuubaa ku ko jox nag sëñ Tuubaa du ñumul bor moom. Sëñ Tuubaa booy tàmbali muy tàmbali, buy dal muy dal, boo rocc sëñ muy dugal.
Muy dal muy dal. Dëgg la de.
Sëñ Saliou Mbacke wax na ko ne mbir mi ni ma demee mooy tibbeendi buub yóbbu. Sëñ Xaadim loo xam na ko.
War na dëgg.
Tibbeendi buub yóbbu. Sëñ bi ñi mu daam du nangul bor.
Dëgg la.
Boo koy jox boo demee rek gis na kopp. Te bu yemal xam Yàlla fay la kat. Bu yemal xam Yàlla day fay de. Sëñ Bamba la di bi dem daa garaaw. Kon liggéey sëñ Tuubaa mooy tawfeex.
Boo koy jëfal muy sàkk ñu jëf la Sëñ
Nañu génne coffre-fort yi, génne compte banque yi, sëñ bee ko jar.
Ah waaw.
Wallahi asib.
Cey.
Sëñ Bamba rek jubóog Yàlla. Lu coole bari ba du rek ku bind juba na ma Yàlla. Xamul sax fooy mujj. Moom wa umri ila jinaani ilu moo koy wax. Sama ba kanamay dem àjjana, ba kanamay dem àjjana feet la.
Moo ko wax de. Feet la.
Loolu la bind.
Ak a ñeme engagement.
Àjjana la jëm.
Ah waaw.
Yaqini ilaahi wa kulliyatihi bi jaayi rasulillahi man naaju uhyi.
Moo ko wax.
Sama lépp diru ba yemal xam man sëñ Bamba.
Waaw, waaw.
Sama dara du dee.
Tubaarkàlla.
Kon loolu sëñ Xaadim Lo Gaydel da ko xam. Gis nga ñi ma dégg ñu ko coow ci jamono jii ci taalube, gisuma ci ku mel ni moom.
Ngoog.
Te Yàlla tax mus man xamuma de. Moo gisante dama ko xam.
Mi ngi ni.
Dama ay jëfam laa gis. Waaw, mosuma koo gis nii, xamuma ko nii, man mosuma koo nuyu sax defe naa nii, waaye xam naa ni jëfkat la. Ànd ak mbooloo tàggat leen ci jëf, tàggat leen ci jaamu Yàlla. Li ma damay wax ni am ñoo xam ne yomal xiyaamee sëñ Bamba dina leen yedd. Sëñ Bamba ne sa ñi dëkk a ñëw bi ngeen di jéego di ma topp si bett ngeen ma, waaye bett naa jàpp leen noonu ni lii dinañ ci fekk, waaye bett ak ngeen, waaye ëllëg ba ëllëg. Waaye loola nag dalul sëñ Xaadim Gay.
Déedéet, tubaarkàlla bàyyi.
Moom daa ma yegg ma Jaara dafa sóobu ci yoon, sóobu ci waa këram, ndaxte nag liggéey boo ci bëggee jariñu jariña ci daan nooy doxee. Da nga ci ñi nga la Yàlla booleel, da nga leen tàgg ci liggéey bi. Sëñ Tuubaa dañ koy liggéeyal. Ku bëgg raw njool màkk nga ci lislaam, Yàlla la ñuy jaamu, waaye sëñ Bamba la ñuy liggéeyal. Borom xol bu laabal liggéeyal sëñ Bamba. Sëñ Bamba xam na ni li mu yor fii liggéeyam day di ci bàyyi ko ndeem liggéeyal du ci mën am.
Dëgg la.
Kon sëñ Xaadim Gay daal dañ ko fàggul ci waajur bu baax, waaye nag moom itam yàqu ko de.
Waaw.
Te wax naa ne mujj woo ko mu réer, mujj woo sa mu réer. Kon maa ngi siyaar bu baax a baax yéen ñi nga ànd ak moom, nga xam ni man nee naan rek man doomu aadama damay xool comportement am, li ci biir Yàlla ko xam, waaye ku leen xool xam ñu baax ngeen.
Macha Allah.
Waaw, loolu feeñ seen kanam, feeñ seen wax, leer na nañ itam.
Jërëjëf Baye Ndongo. Ayca Birane, ci kanam dinañ ñëw bu ñu noppee ci sëñ Birane Ngom, Après sëñ Birane Fall la ñuy demaat, ndax nag hommage bi ñu war a def ci jëwriñ sëñ Murit, ci moom mais lay jógee. Sëñ Murit ma daf ma marqué, ndax bi ñu mujjee gisante maa ngi moom ci sëñ bi rek lañ doon waxtaan. Ndeysaan, lu ma ko wax rek mu ne ma yow xam naa da ngaa bëgg sëñ bi. Moo tax keroog bi xibaar bi ñëwee ñëw ci safar gi nii dafa tiis lool, waaye nag suñ borom moom sëñ Abdoulaye ne lu mu dana def lu metti, waaye du def lu gënul. Lu mu def moo gën. Walaay woon naa ko doon ko ziar. Ci sëñ bi daal ñu ñëw ci nagi màggali. Xam nga fii nag da ngay gis ñoo xamante ne yu ci bari yu ñu médiatiser, mais sëñ moom mbosam xam nga comme dama koy topp, moo tax yooyu bu muy dugg léeg-léeg man dama koy topp ba teg ci bët, mais macha allah. Ñu ñëw ci gàtt yi.
Jërëjëf.
Nee naa la ay raas la.
Tubaarkàlla, soxna Jaara, am na solo bu baax a baax. Loolu day mel ni transition lay dekk ci li Baye Ndongo doon wax léegi ci taxawaayu sëriñ bi. Waaw, am taxawaay a tax maanaam saa su ne ku fi ñëw di Sëñ Tuubaa mu féetale foofu ba nga xamal ko sa bopp. Te dafay wax ne man de lépp loo xam ne dama koy defal sama kilifa, damay saytu ba xam nan la ko bëggee, ma doog koy defee noona. Waaye du ma tëb rek sax def dara te laajuma ca ndigal ba noppi. Mu mel ni liggéey bii ñuy wax ci wàllu gàtt yi dafay wuyu si waat soloy màggal gi, ndax kenn ku ne xam nga soloy bis bi. Waaw, ak cant la ci Sëriñ Tuubaa woote joo xamee ne nii dañ koy santale boroomam. Cant gi ànd ak i bernde, ànd ak lu ne. Sëriñ bi nag moom bala moo wax ci jëmmi boppam ak la mu àndal, day wax ci kilifaam ba noppi. Moo tax loola day bëgg mu nekk jëf ju mucc ayib joo xamee ne ni saytu na ko ba mu mel na mu war a mel, du ko yët kilifaam muy Seex Muhammadunil Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. At mi nga xam ne ñi ngi koy yóbbu di ko jox, nga xam ne da koo jaral, te keroog li ngeen di wax rek ku ne yaa nga fa, ndax teel nañ faa yegg, waaye gannaaw tàkkusaan la ñuy soog a gisanteeg sëriñ bi. Te dig-digal boobu mel na ni recevoir na fi ku ne, waaye bi nga xamee ne war naa ñëw xool si liggéey booba, ca buntu ginnaaw ba la jaare di temp ndànk di ñëw. Nga xam ne keroog ñi dëkke foofu bi ne leen sëñ bi fii lay génn si ngir xool jëf ji, dañ na muntaam, ndax kenn mës ta gis mu taxaw fii.
Jox ko mu woote numéro bi.
Ba mu ne tëll ñoom ñooma ci yam ñu gisandoo ko, mu seede jëf ji. Waaye la mu ca wax ci jëmmi sëriñ bi, loolaay la gën a yéeme, mooy li ngay wax sànq naan wax ci biir wax dana am baat boo xamee ne nii moom la nit ñi war a gën a jàpp. Ndax sànq imaam day wax ba ni ci sëñ Modou Lo Issa li mu doon xalaat, li mu doon wax mooy li sëñ Tuubaa wax moo ne ku amul bàkkaar. Wax ji day mel ni wax nañ ko mu jàll, waaye loolu mooy la ca gën a yéeme. Waaye jëf ji tey ci wàllu gàtt yi bi nga xamee ne indi nañ ko, sëñ Muntaxa dafa seede ci sëriñ bi gannaaw jëf ji ni mu ko rafetloo ak nangu gi mu ko nangu, daf ne waaye moom pas-pas bi ci moom, pas-pas ba la seede ba noppi teg ca ni nan ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Waxi sëñ Muntaxa la loolu, moom maa fekke, maa toog nii janloog moom muy wax may dégg ne nan ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Loolu nag ku la yéene moo koy def. Kon li sëñ bi nee na moom wax ji li ko ca gën a jàpp mooy di yéene gi ko sëñ Muntaxa yéene ngërëmul sëñ Tuubaa loolu. Kon loolu dëppoo na lool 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 ak moom la mu bëggoon, waaye dëppoo na lool mu dajeeg bëgg-bëggi sëñ Muntaxa ci liggéey bi ci màggal gi. Loolu nag bokki taalibe yi fu ci waay mën a ne, kenn du ci am naflaay lu dul ne liggéey bii daa dem ba waxtu wii may wax ak yow, kenn talta wax lu jëm ci waañ wala lu jëm ci leneen ci màggal gi, lu may ne lii di jëm ci sëñ Muntaxa moom daa noppi ba lafu. Kon liggéey boobu foofa lañ ko teg. Loolu mooy ratatiwaat dikkaat ba ci gàmm gu tedd gi. Gàmm gi sëñ bi lam cay wax moo di maanaam li mu bëgg mooy nit ñi gën a bàyyi xel sëñ Tuubaa, ndax nee na koo bëgg da ngay bëgg li mu bëgg. Nee na sëñ Tuubaa moom fonk gi mu fonkoon gàmm moo tax mu di ko, maanaam moom ni mel ci gàmm looloo ko waral. Da koy royee ci sëriñ bi, ndax sëñ Tuubaa ko fonkoon bisub yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, daan ko taxawul boppam, daan ko defee ci anam yu ama am solo. Moo tax sëñ Xaadim Lo Gaydel bi mu dikkee it nga xam ne ak cofeelam ak bëggam ci sëñ Tuubaa moom da koo wanewaat ci gàmmu gi ngir dellu nag di bëgg la sëñ Tuubaa li mu gënoon a bëgg, muy bis bu tedd boobu. Mu di ci profiter ci occasion yooyu nag di wax ak ndaw ñi, di wax ak waa jamono. Ndax nee na wax ji sëñ Abdou Lahat moo ko waxoon, maanaam bu fekkee ne yar ay gone dafa am solo ngir Maanaam réew mu ne ëppi mbote ren moo lay dàq am tabaski déwén, nee na noonu la ko daan waxee. Moo tax moom investissement bi gën a rëy da koy def ci jeunesse bi, ndax xam na ne ñooy mujjee yëf yi. Moo tax saa su ne occasion bu mu am dana fexe nag ndaw ñooñu gindiku ci Serigne Touba, gindiku gu toll ni maanaam li nga xamee ti war nañ koo xam ci liggéey bi ñu xam ko, fa ñuy teg seen tànk ñu xam ko, fa ñuy jaar ba jariñu ñu xam ko. Te moom da koy ànd ak ñoom gannaaw ba nee na man damaa bokkaat ci seen biir. Noonu la koy waxee, man damaa bokkaat ci seen biir, kon lu may ànd ak yéen la, damaa fas yéene man doon njariñul réew mi, ñu di ma jariñoo. Man bagage laa boo xamee ne nii dañ may dénkaane rek, dañ may dénkaane, Sëñ Tuubaa may dénkaane rek, waaye njariñ kese laa fas yéene doon. Giiru li ma fi ne njariñ dong laa fas yéene nekk ci képp koo xam ne àndante naa koog yow, jëflante koog yow. Moo tax amul frontière ci ëtti lislaam yi. Ni mu ko waxee léegi ci càllale gi, gis nga ne mooy Sénégal, waaye nag ci taxawaay da ko amaat bu baax ci mbooleem ëtti diine yi fépp nag, fépp. Tey ji boo demee ci ay barabam, boo duggee ca saal ba da ngay fekk nataal yi mu ànd ak xalif général des Tidianes, ànde koog xalif général des Xaadir, noonu fépp nga xam ne jëflante gu am solo tege ci taalibe gu mat sëkk ak wane Sëriñ Tuubaa. Nee na man lu may def lu ne, article sax bu ma koy bind ci internet, la ma ca jublu mooy ñu xam ci Sëriñ Tuubaa. Bind na fi di wax ci taxawaayu président boobay woon ca Afrique du Sud muy Mandela, waaye lam ca jublu ci askan der bu ñuul ak di ko wane dafa méngale loolu ak njàngaleem Sëriñ Tuubaa, ngir bëgg loola suñ ko tàppee ci internet bay wër mbirum Mandela séenaa la ca waxi Sëriñ Tuubaa loo xamee ne ni dañeen ca jariñu. Ndax nee na maanaam pexe mu ma am ngir nit xamee ca Sëriñ Tuubaa dama cay daal di def sama taxawaay. Nag yaa ngoog ca àll ba la ñuy dem seppi ko tànn ko ni nga ko waxee nam gën a baaxee. Ndax nee na man addiyee dama cee taamu sax billet ya may joxe damay bëgg muy yu tàlli ñay yu rafet. Waaw, xam naa ne yëpp ñoo tolloo valeur, waaye bu rafetee dana gën a bégal ki nga koy jox. At mi nga xam ne dem nañ ci sëñ Sidi Muxtaar di yóbbu suukar si, at moomu 11 fan ci koor keroog la sëñ Sidi Muxtaar doog ubbi. Nga xam ne ña fa doon ñëw tegale nañ ko ay fan mënuñ ko gis. Bis bu ñëwee ak ñañ fa fekk keroog sëñ Sidi mu sëñ Abdou Lahat ma nga fa, sëñ bi ubbi keroog yére yu woyof la sol, nga man mi maa nga woon sa jotaay bi. Sëñ bi daan leen ba ngeen demee laajal leen ma ko, ndax ni ma ko daan indee di ko jox ñi fi nekkal sëñ Tuubaa mooy di ko indi di ko def ay saakuy suukar ak limub xaalis, wala ma def lépp ab xaalis lu ko ca gënal. Keroog sëñ Sidi Muxtaar daa ree ba sëgg nii tiim nii ban di ko gis. Xoolal ma jooju tawfeex, daan ne nee leen ko na koy def ab xaalis, ndax loola dama cay daal di mën a am meew. Nga xam ne kaf nag ñun muy lu raar lu jafe, waaye jëf dana mbégloo ka nga ko jëfal ci teggin ya nga ko jëfe ak na nga ko wane. Kon sëñ bi noonu mooy taxawaayam, noonu rek la liggéeyam demee, te da koo ànd ak mbokki taalibe yi ci anam yëpp.
Ana Birane?
Jërëjëf.
Ana Birane Fall?
Waaw, ayca waaw, kon ñu dem ci Birane, su ko defee ñu jël Mamoun Lo. Mamoun mën na woote ci sa téléphone ñu dugal ko directement.
Ah d'accord.
Waaw, na la woo sa téléphone, su ko defee ñu dugal ko direct. Fële la ñuy dem ci sëñ Birane. Jox ko micro bi.
Moo toog nii.
Waaw, ah Mamoun Lo kii lay dem ci sëñ Birane Fall. Birane Ngom a ngi nii, dama jaawale ñaari Birane. Waaw, na ci maam Birane mais la ñuy dem.
Birane Fall ngi nii. Modou Lo.
Ah waaw, Mortala. Dañuy def hommage bi ci kii def hommage bi laay dem. Ah Mortala, waaw, ci Mor lay dem, mooy def hommage bi ci Mouride Seck. Bu noppee ñu dugal.
Mamoun Lo.
Waaw, ñu dugal Mamoun Lo soog a jox sëñ bi incha allah, ndax li ñu cërale ci waxtu daanaka li soreetul ak fi ñu war a jeexe, li ñu desee ci bareetul, ñu dugg ci hommage bu Mouride Seck bi.
Ndeysaan, sëñ Mamoun a ngoog, jotaay baa ngoogu.
Waaw, non, daf lay woo direct. Nga xaar mu daanee rek. Koy def may libre.
Nuyu mbokki taalibe bi yëpp, di jiital ci nuyoo bi rek sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànn ak wér, di ko ñaanal it sëñ Xaadim Lo Gaydel, Di njëkke ci kàddu yi rek jotal cant ak ngërëm boo xamee ni mi ngi bawoo ci sëñ Xaadim Lo Gaydel jëm ci borom kër gi di sëñ Alioune Thioune. Waaye it nee na cant googe ak ngërëm loole mi ngi koy yaatal ci mbooleem
Baax la numéro Mbirane Fall laa ci bind, moo tax may juum. Waaw, xaaral ma changé naka.
Ni nga ko waxee rek soxna Jaara yéeme na yéeme boo xamante ne ak neex na neex boo xamante ne lépp mën naa woy, waaye di bunt rek boo xamante ni dañ ci dolli ñaanal suñu mbokkum taalibe boo xamante ni moo fi boobu bu yàggul.
Ndeysaan.
Sëñ Mor Diagne Seck, comme ni nga ko waxee.
Murit.
Ah, xaaral ma ñu ñëwaat ci yow sëñ Mortala. Ñu yaatal hommage boobu, ñu changé la sa micro le temps que sëñ Mamoun Lo di dugg. Bu duggee rek ñu jël ko moom tamit, ndax sëñ bi moo ko jox ndigalul mu dugg bokk ak ñun jotaay bi. Bu mu nee woote ci régie bi baax na, bu wootee fii aussi ci sëñ Ablaye Thiam, ñaar yëpp bu mu ci def dinañ ko dugal ci diggante bi tamit bu yembee. Ay ca bisimilah.
Akasa kon jërëjëf, comme niñ ko waxee rek, sëñ Modou Diagne Seck daa doonoon mbokk taalibe boo xamante ni bu am pastif lool, am taxawaay lool. Kon bu ñëwee ba fii it jar na ñu dolli ko fàttali, waaye dolli ko ñaanal suñu borom dolli ko yërmaan. Gën a ñaanal daal li nga xamante ni moom la nekkee woon ci keppaar Sëñ Xaadim Lo Gaydel doon ko fa wut te sëriñ bi seede ni am na ko, loolu gën a doon ay taw feex bokk ci. Baye Mour ci jàmbaar la woon. Keroog bi nga xamante ni Yàlla ñëw na ak dogalam, Yàlla
Waaw, léegi xoolal, léegi wooteel sama numéro rek ñu jël la ci.
Taxawaay yu mujj yëpp.
Léegi xoolal, taxawal noonu.
Man mi maa Loolu lépp nag doon ci tawfeexu sëriñ bi rek. Waaye ku gis keroog bis bi nga xamante ne am na ko, nga xam ni kii ngërëm sotte ko na ci kawam, ndax taxawaay yi nga xamante ni moo fa amee yëpp ca barab yi Tuubaa yëpp doon na yu yéeme. Waaw, ku dem ba sëñ Muntaxa ci boppam bi nga xamee ni sëñ bi wax na ko, mu waaj ay waaj, ñu toog di déglu sëñ bi, di déglu sëñ bi ci moom ci doxalin wi, loolu lépp day doon taw ànd ak ya nga xamante ni tey jii ñaan ya nga xamante ni sëriñ Muntaxa
Waaw, na xaar tuuti kii daanee rek.
Nga xamante ni doon na taxawaay yu mag yi ci mboolem kilifa.
Ne ko mu suivre moom na seetaan.
Kenn xamul nu mu toll. Kilifa yooyu yëpp bokk gunge ko ba ca barabam bu mujj. Loolee lépp rek maanaam dolli na ñu gën a rafet njort ci moom. Waaye ñuy wax ni ñi ngi sant mboolem koo xamante ni rek taxawoon nga ci bis boobee, sëriñ baa ngi lay sant, rawatina ñi nga xamante ni ñooy njabootam ak famille am ci njiital Pape Seck.
Waaw.
Seen taxawaay rafet na lool.
Waaw.
Dañoo jël lépp jébbal sëriñ bi, ni ko murit ba muy dund daa jëloon léppam jébbal la.
Waaw.
Kon it tey jii loolu rek la ñuy feddali. Keroog taxawaay bi nga xamee ni njabootu sëñ Modou Lo Issa gi am nañ ko ci njiitalu sëñ Moustapha Lo, ràññee ko na lool. Ndax dafa jël ki nga xamante ne mooy sëñ Modou Lo ibnu Baye Sëriñ Lo, mu ñëw teewal ko fa yor kàddu gi. Loolee lépp nag wane ne ni jëmmi sëñ Xaadim Lo gi rek moo tax. Kon sëriñ bi mi ngi dellu di feddali ak di sant mboolem mbokk taalibe bi ak mboolem kilifa boo xamante ne rek taxawoon nga. Tey xam ni nag murit moom jëf ji nga xamante ni jëf na ko ci ëttu sëriñ bi musa neen, ndax tey Yàlla def na dem na, waaye bàyyi na fa ay junni murit. Ndax loolu it mooy liggéeyu Serigne Touba. Liggéeyu Serigne Touba moom looy def lu ne du neen. Beneen bi
Xool ne nañ ko jël ci téléphone bi, yegg si na téléphone. Waaw, te mi ngi ci wetu sëñ bi, na micro boobu ñëw fii, su ko defee ñun ñu mën a dégg li nga xamante ne moom la sëñ Mamoun Lo di wax. Sëñ ma ñëwal ñëwal.
Sëñ koy woote, waaw.
Indi rek.
Waa kay loo ma woote nii, waaw.
Jox ma boobu rek. Rek moom tamit ñu jël ko, ah, ñu feggo ci bii lay woote. Waaw, ci bii lay woote. Indi, toogal toogal sëñ Ablaye, defal may libre téléphone bi, teg ko ci sa micro fii. Voilà.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam.
Imaam Ablaye Thiam, ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Ñu ngi la koy delloo.
Ñu ngi soxna maam Bousso, sëñ Ibrahima ak mboolem ñi ne ca barab ba.
Waaw, ñu jàkkaarloo yow, jërëjëf.
Waaw, ginnaaw bi ñu ñaanalee sëñ Mountakha mu yàgg ci loolu te ànd ak wér. Ñaanal sëñ Mamor Mbacke mi xalifa Cheikh Massamba. Di ñaanal Serigne Dame Bali Lo mi xalifa sëñ Modou Lo Issa. Ak jëwriñam ci sëñ Moustapha Lo ak mboolem mbokki taalibe yi. Di siyaaraat bu baax te yeesalaat sunu pas-pas sëñ Xaadim Lo Gaydel. Waaw, émission bi am na solo lool. Ndax jàmbaar ji ngeen di waxtaane, muy Serigne Mouhamadou Lo Issa, maanaam waxtaane ko doy na sëkk dem ci yoon wi. Ndax ay taxawaayam ak jëfam. Ndax jaayante noonu noobu la koy def. Nit koo xam ni amul juddu ba noppi àddina raw na ko, kooku bu dee jaayante nag dafa amut. Waaye ki juddu bi mat sëkk ci ndey ak ci baay, mu jekko àdduna ba noppi, ndax moom daam ko judde bu doomi day del ko jógu mbay baayam. Kon kooku boo loolu rek dafa doy sëkk cër. Soxna Issa Dieye nii ndeyam, Sëñ Tuubaa moo ne woon du jur jigéen te kum jur ku ne wàlliw lay doon. Doy na sëkk tamit tawféex bokk ak Serigne Massamba benn ndey. Si moom Sëñ Modou Lo Issa nag, bi muy jaayante ci sëriñ bi, dafa ànd ak mboolem ñi mu bokkal. Waaye da ko ne Abdou Karim nii sama maam Gaydel lañ ko tuddee. Ne ko am sa tumi Masata Anta Mbisin moo doomi Gaydel lañu ko tuddee. Waaw, ne ko sëñ Ibrahima Lo mi Ibra dangam lañ ko tuddee. Mu ne ko yow nag, mu ne ko man Mouhamadou Lo. Mu ne ko xaw ma lu ci sa baay jublu woon de, waaye bi la Yàlla bind baa tax. Waaw, kooku nag mu defandoog Seex Masamba lépp. Serigne Massamba it féete ko fépp. Keroog bi sëñ bi dem ci géej gi, mook Seex Masamba la boole jox leen maam Cerno Birahim. Moo tax boo demee ca wayu sëriñ bi ne Seex Bamba jóg soobu wuy yoonu géej ga romb ñu dem, mu sax fa maam Cerno ak kay Seex Masamba magam, sax fa ci tarbiyu ak mboolem liggéey bu fa am, mu far la jóg ne ca Seex Modou Lo Issa bari ndam. Waaw, mu ne nag foo mu njëkk a tarbiyu lim naa 3 at la fa am. Seex Bamba jox sunu maam Cerno lay ngërëmam. Ñaareelu daara ja lim naa at yu wér moom foofa, mu ne nag 5 at lañ wax ne moo siwaat ci lim ba ñu xam. Kon day mel ni njëkk naa liggéey 3 at. Sëriñ bi gërëm ko. Mu ne ko waaye yow it léegi nga jàpp sa diggante sa borom ni wàcc goo ko, kon man it damay liggéeyaat. Sëriñ bi jébbalaat ko borom daaru, mu teewaat ko waat 5 at. Léegi 5 at moo tax Sëriñ Moustapha Lo mooma nettali ne ma Sëriñ Balla Gadiaga mi doonoon jëwriñ ci tooli maam Thierno yi nga xam moom daal liggéeyal sëriñ bi. Keroog bi mu wàccee liggéey, borom daaru daal tànn Sëriñ Modou Lo Issa ne ko ñu jiitu doon jëwriñ, mu ne ma boo sama baay daan njool ca kaw du sol mbaxane tengaade, foo toll ci biir tool yi di ko séen. Waaw, mboolem luy fànni xam-xam it lu mu ci mën a doon rek jaar na ci sëriñ bi, jaarale ko ci jàngal ko. Moo tax mu ne ilmu la dun ni ak waaw fa fànn yëpp la mooy taataan ci ay ndam ba géejal Cheikh Modou Lo Issa amata roy. Waaw, moo tax mu ne nag li tax nag sëriñ bi boole woon leen ak maam Thierno, mu ne ngir Cheikh Bamba xam na ni kii maam Thierno am na ngërëm te bokk càlla la maam Matar Numbeeg la mu am, ndax maam Faati Issa mel ni kay maam Thierno ndaw la ñu xam, soxna Issa mel ni Modou Lo Bàcci Mbàkke magam, ndaga Issa mel ni ñii ñaar wax ko wér la ma xam seen maam ja Maxtaar Numbe ma sañcoon kooki may nañu ndam. Nga xam ni Serigne Massamba it ku ne xam na ni bras droit Serigne Touba moom Cheikh Massamba rek ngay laaj, moom ngay indi. Ndax boo déggee sëñ Moussa Ka ne ku dee roy roylu Serigne bu mag ba di tomb tomb mais ginnaaw Cheikh Massamba, moom lépp lu sëñ bi Massa wax sëñ Massamba koy dégg, lépp lu sëriñ bi wax it sëñ Massamba lay waxal. Ndax dafa woote bis ne ku ko yaakaar na ko wuyu si. Serigne Malick Ndiaye yéene daan na ko baax ki nu yaakaar ki ñuy dimbali tey ëllëg nee na noo ko ñëpp wuyu si. Bi ñëwee ba agsi, mu ne mu daan ne Massamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bëggeewu ma ko nii, na góor ñi demee ndeyjoor, jigéen ñi féete càmmoñ, ñu jël buum doxal ci digg bi. Sëñ Tuubaa génn naan ne Yàlla sama borom nee na bis gi tey wàccee na ma ci bépp liggéey, kuy wax na wax ak Massamba, kuy jox na dox Massamba, kuy dénk na dénk Massamba, ku mu naqari abal ma dëkk bi. Loolu nag bi mu amee, Cheikh Massamba it jëlaat rakkam ji sës ko ci boppam, def ko muy bras droit bi lépp. Ku ne xam na ni Sëñ Tuubaa dafa xëy bis wax ni lépp lu jëm ci ay ni way ndare wala lasaraar wala lu mel ni lu jëm ci ñaan, Sëñ Tuubaa ne bana ko. Ndax li tax mooy nee na dafa sëpp xalima ci daa ji, yonent bi muñ mu daal di bind leneen, te nee na loolu moom jombante na ko léegi diggam ak yonent bi, mooy saa bu sëppatee xalima rek Rasulullah la ciy jubal direct, mooy basirukal baaxi bi atti karamatan wa in kunta atti madinati sànn yi. Gannaaw koo xam ne yow saa boo bindee aras jaayu, kon da ngay weesu di bind lasaraar ak i xaatim, ndax bañu aajo daane ci yow. Moo tax isa katabtu tasal arsul baaxi wa sabaxat malaykati baaxi xëjat xasaayidu xuruful anbiya ma al malaykati inda rabbiya. Keroog nag la Sëñ Tuubaa woolu Seex Masamba, Masamba mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dootuma bind lu dul lu jëm ci Rasulullah. Daan ne ko kàggu yaa ngi nii, jël leen ko ngeen Ko nga barkeeloo ko, loo ci soxla nga ko ciy jëfandikoo. Te loolu lépp Seex Masàmba da caa jiital rakkam jooju ànd ci ak moom. Moo tax feenu dëkk ca Thiès, fajuk aajo ku Yàlla bind mën ta tee dafay am. Ku sa aajo narta faju doo ñëw ci Sëñ Xaadim Lo, ku sa aajo narta faju doo ko gis, ndax dafa am ne loo xam ne doona la. Te olof nee na bala nga xam ne donoo foor da ngay dàq jinax ba mu dugg ci ñag nga seppi ko, te doo ko seppi de yaram bi du naaj. Dër bu dëgër may ko tëkkul tul da koo doon ci maamam. Moo mujjee gën a àdduna ci maam fii ci ndaam, te ay baayam ak ci maam rek a fi ne. Waaye boo bindee lettre aéroport wàcc na borom ndaam Baxdaad sunu kër ne lañ koy indi. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Lo, jërëjëf.
Moom macha allah, moom xam ngeen ko, moom sëñ Mamour baax a baax, ndax li mu war a wax lépp xam na ne xajul sax ci téléphone bi, bu ñëwoon fi sax du fi xaj, macha allah. Mais nan demaat ci ñu ànd ak ñoom jox def pib joxe addiyey sëñ Xaadim, joxe addiyey maamam sëñ Mor Lo Issa, noppi nag tàggatoo ak mbokku téléspectateurs yi.
Yi ne fi yow te génn cant yi fi yow, boo ko defee am Yàlla yow, am sab sëriñ am ngërëmam. Nëbbal tawat yi ne fi yow te génn cant yi fi yow, boo ko defee am Yàlla yow, am sab sëriñ am ngërëmam. As góor dafay nëbbu tawat, as góor dafay wan tawat, aka wéyaale ay tawat ba Yàlla dindi tawatam.
La Fraîche di ngeen ma wax boisson la de. Waaw, ay canette yu mag ak yu ndaw, ay boisson yu nekk ci bouteille yu mag ak yu ndaw. Waaye La Fraîche yemul foofu ak yéen de. La Fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo, pot bu mag, pot yu diggu doomu ak ay bouteille yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko. Ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal, bu mag ak bu ndaw, nekk tomate pure ñu defare ko ci anam gu sell. Am nañu ay macaroni, am nañu ay vermicelle, am nañu itam petit pois. La Fraîche boisson la, mayonnaise la, ketchup la, macaroni la, vermicelle la, petit pois la. Xanaa ko mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund. Waaw, boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am, moo xam ci njaboot gi, moo xam mu doon xew-xewu diine. La Fraîche mooy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen. Jokkoo leen ak ñoom, moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram, ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00. La Fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom.
Aka wéyaale ay tawat ba Yàlla dindi tawatam. Nëbbal tawat yi ne fi yow te génn cant yi fi yow, boo ko defee am Yàlla yow, am sab sëriñ am ngërëmam. Nëbbal tawat yi ne fi yow te génn cant yi fi yow, boo ko defee am Yàlla yow, am sab sëriñ am ngërëmam. As góor dafay nëbbu tawat, as góor dafay wan tawat, aka wéyaale ay tawat ba Yàlla dindi tawatam. Nëbbal tawat yi ne fi yow te génn cant yi fi yow, boo ko defee am Yàlla yow, am sab sëriñ am ngërëmam. Nëbbal tawat yi ne fi yow te génn cant yi fi yow, boo ko defee am Yàlla yow, am sab sëriñ am ngërëmam. As góor dafay nëbbu tawat, as góor dafay wan tawat, aka wéyaale ay
Jërëjëf Régi, ñu jaajëfalaat leen bu baax a baax. Xam naa ne liñ bëgg a waxtaan lépp xajul fii, waaye incha allah jotaay bi du ñàkk. Ñi ngi waaj dugg Touba, sëñ Ablaye di ko dig sëñ bi rek, incha allah buñ duggee Touba yu ci bëree bëri ci jotaay yi ñuy def foofu buntu kër Serigne Saliou, incha allah dinañ fa gën a yaatalaat, ndax comme sëñ Mamour Lo mi ngi Touba, yaakaar naa ne jëlee ko Daaru Minaan indi ko buntu kër sëñ Saliou mooy gën a jàppandi. Su ko defee lépp loo xamante ne des na ci jotaay yi, buñ ca eggee loolu daam ñu daal di koy àggale foofu, ndax liñ cërale ci waxtu moom daanaka matal nañ ko sëkk ba tegaat ci sax ay simili. Bàyyi bi yow laa jox nga tàggoo, yaa bàyyi ndongo ñoom sëñ Ablaye tàggoo, ko defee sëñ bi yëkkati ñu xasida ñu tëje ko jotaay bi, ndax waa régie moom ña ngi may soñ.
Waaw, ñu ngi soññee, waaye ndeysaan sana tey jar na ko, waaye waxtaane sëñ Xaadim Lo Gaydel rek mooy waxtaane sëñ Modou Lo Issa. Moo tax lu bare ñu wax ci moom, ndax dama ne sëñ Modou Issa sa maam yóbbul dara, lépp da ko fay bàyyi, te kenn gënu ñu ngi cher nag sëñ maam moom sëñ Massamba, xalifa sëñ Massamba Mbacké, tey la Yàlla, ndax tabarkalla ñi sant Lo ñoom ñëpp seex yooyu xam ngeen ni ñoo ko sëñ Massamba ñoo bokk lépp. Ñoo ngi koy ñaanal sëñ Mamoor bu baax, di sargal tey ndorteel nag ci safar jii nu jëm sëñ Xaadim Lo Gaydel, Yàlla ko màggal 100 safar ak 50.
Bu loolu weesoon ñu ñaanaat yeneen 150 te Yàlla dafa koy defal ko taalibe mi defal na ko nag ak màggal gu neex loolu te sap sap ci barke.
Amiin. Bàyyi na nga looy tàggoo.
Xanaa xam nga sunu borom moom nangu na ñaan gi mooy fan wu gudd mooy jëf ju rëy. Nit yàggul jëfam moo yàgg. Da ngay jëmbat garab mbaa nga tabax bâtiment bàyyi ko fi at yu bari. Nit yàggul jëfam mooy te sëñ Xaadim jëf na. Yàlla na sama borom dolli ko kàttan, guddal fanam, yeggale mébétam sëñ Tuubaa. Noo ngi saa ñu doon seetaan émission bi yëpp, bokki taalibe bi nga seetaan sëñ Caam imam, dama lay dugal yàgg sëñ Birane laay dugal dugalal ci ñëpp. Seen teewaay fii tey rëy na lool, am na solo te taaru na. Ka ngeen bàyyi ko defar na leen moom coow jëtt bari na ku defar say gaay rek ñu ñëwee leen ku leen gis ñëw. Salaatu wasalaam ala rasulillah.
Jërëjëf sëñ Ablaye.
Waaw jërëjëf soxna Jaara, ñu ngi am xol bu sedd bu baax di leen gërëm ci turu sëriñ bi, ñaan Yàlla Yàlla guddal seen fan. Nuyoo bi ñu tàmbale ko si ñaan bi Cuun li nga xam ne mooy jëriñu barab bi, Ibrahima Gueye. May ndongo jërëjëf ci kàddu yi am solo yi. Baye Ibra jërëjëf. Soxna Jaara yow moom ñoo bokk bourse.
Waaw.
Waaw, muy am mbégte bu baax a baax topp jotaay boobu ba léegi. Su ko defee amoon na nu yéene sax Maamun gën a ñëw, waaye ci naaj sëriñ bi mu ngi koy wax, waaye buñ demee Touba rek ñu àggale ko.
Ñu àggale ko rek waaw.
Waaw, ñu ko waxee.
Ñu tàmbale ko Dakar yeggale ko Touba.
Eggale ko Dakar, eggale ko Touba. Kon ñu ngi sant bokk taal bi yëpp, di sant jëwriñ ñu àndal yëpp, sëñ Ousseynou Ndiaye, sëñ Bilal Fall, sëñ Badou Diatta mu xam ne moom doom tamit ci jëwriñ la bokk. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ñaan Yàlla Yàlla doon leen jàmm, doon leen tawfeex. Màggal gi ñu dëgmal suñu borom defal nañ ci saadatu daara ni. Sëñ Touba.
Jërëjëf jëwriñ.
Jaara jërëjëf. Kon di dellu rek jokk ci imam bàyyi rek.
Ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñëw nañ taaral jotaay bi, jëwriñu Ndakaaru yëpp ñu ngi nii ak ñi bawoo Thiès ñëpp ni ko imam limee, di ko sant moom mi imam Ablaye, di sant ñi ñu bokkaloon plateau bi ñëpp, tàmbalee ko ci jaw mi ak sunu mag ñi baax ñi nga xam ne andi nañ ci jotaay bi ay soññe ak njàng yu rëy a rëy rëy yoo xam ne takk nañ ko fas yéene ko yóbbaale. Di mujjee rek kon ci sëriñ bi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ñu yàgg ci ginnaawam, yàgg fekke ndam yi te ànd kook moom ci barke borom ndam.
Jërëjëf, bëgg nañ lool, bëgg ci mboolem ñi nga xamante ne ñoo fi teewoon. Wax dëgg Yàlla coordination émission bi moom sëñ bi moo ko jëlaloon boppam am may wax dëgg Yàlla taxaw ci bu baax, waaye nag boole ñu ak jëwriñ sëñ Mortala moom yaakaar naa ne démb ba léegi du ma may dara, waaye man tamit doo ma ko woon ñaan dara. Sëñ Mortala bëgg nañ bu baax a baax, di bëgg ci sëñ Birane Fall, sëñ Mamour Sougou mi nga xamante ne moo ñu yëkkati xasida yi, moom mooy ñëw tëj ñaari bëy rek ñu ñaanal ko yëkkatee ko jotaay bi. Jëwriñ sëñ Badou Diatta ak jëwriñ sëñ Mortala Kane, jëwriñ sëñ Moussa Bi, jëwriñ sëñ Amsatou Jong ak Baye Fall Rawane Bari, sëñ Ahmadou Ndiaye, sëñ Daouda Ndiaye ak sëñ Ousseynou Ndiaye mi nga xam ne moo nekkal sëñ bi fii ci Ndakaaru. Ñëpp ñu di gërëm di leen delluwaat di ko rendre hommage bu baax a baax, ñaan su borom dolli ko ay leer, dolli ko ay ngërëm, di ko jaale sëñ Xaadim, di ko masaw ndax ku xam fi mu ko féete woon xam ne kenn ci ay Vietnam dem na. Waaye ni ngeen ko waxee léegi rek, sëriñ bi moom amul benn lu mu doon ay la ci am ay yu baree bari. Dañuy ñaanal sëñ Murid rek suñu borom. Ablaye Thiam baax na, sëñ Ibrahima nee na ma joxaat la. Waaw, kon ñu wax ci sëñ Modou Seck.
Waaw, kon mbokk yi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëñ Modou Seck rek dafa nekkoon kenn ci sëriñ bi, nekk murid sadiq, nekk ku bëgg alxuraan, bëgg xasida. Bi muy dugg tàbbi ci loxoy sëriñ bi am na ci métier yum newoon, waaye da ko bàyyi yëpp ñëw jaayante ak sëriñ bi. Waaye gis nañ ak mujjam alxuraan xasida la taxoon moo nekk mooy kii.
La ilaha illallah.
Foo gis sëriñ bi gis ko nga xam ne daanaka wecc na, daana wecc mbooloo mu bari ci ginnaaw sëriñ bi, daana noppal ñu bari ci taalibe yi ci ginnaaw sëriñ bi. Waaw, nekkoon ku am pëseef.
Ci Yàlla.
Foo ko fekk liggéey jumaa jee ci loxoom la matériel daan jaar. Foo ko fekk rek mu ngi ci du toog, mu ngi ci liggéeyu sëñ bi. Waaye saa bu noppee ci liggéey bi rek nga gis mu yor alxuraanam ak xasidaam, te lépp loolu lépp nag sëñ bi moo ko def ci moom. Di ko bàyyi ndongo waxee ne sëñ Xaadim moom ñi ànd ak ñoom moom ñëpp defar na leen. Kon nag Yàlla ko Yàlla xaare àjjana, ne te teg ko ci wetu sëñ Tuubaa. Waaw, ba keroog ñu koy fekkee. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Jërëjëf sëñ Ablaye. Ay te ñu jaajëfal laan yéen ñi fi toogoon ñëpp, di leen joxaat suñuy nuyoo, suñuy ziar, ngeen joxlaan ñu ko sëñ Xaadim loo gaydel gaydel borom daam, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Sëñ Mamour Lo moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ak mboolem njaboot gi, bàyyiwuñu kenn, njabootu sëñ Mor Lo Issa gi yëpp, waaye ba ci xalifa sëñ Massamba di sëñ Mamor moom it ñu ngi koy nuyu, ndax jotaay bi jotaayam la, ndax lépp njabootam la, macha allah. Ñuy gërëm équipe technique bi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci liggéey bi, Momar Diagne mi ñu nekkaloon ci caméra yi, fegge woon ak Basman Diop ci son bi, Bassirou Diop Ci réalisation bi Mouhamed Thiam. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax a baax, di jaajëfal sëñ Omar Thioune production, sëñ Ibrahima Gueye ci programme bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Incha Allah ëttu safar tey lañ koy fas yéene tënk, daal di ànd ak yéen dugg Touba. Lépp loo xamante ne événement lu fay am rek, Lamp Fall dina leen ko defal direct, ngeen di ko suivre ci sunu ay plateforme. Su ko defee sëñ Sougou la ñuy jox rek mu yëkkati ñaari bayit, ñu daal di koy ñaan yëkkatee ko jotaay bi, ñaan Yàlla defal ñu màggalu jàmm ci barke sëñ Touba.
Waaw, maanaam xasida gi muy bëgg a jàng, sëñ Xaadim Lo koy del moo ko tàgg sëñ Tuubaa. Sëriñ bi sas njaam su xeeboo ngi di sàkku ngërëm, jéggal nu tooñ yépp, sol nuy barke ngir Tuuba. Ram naa te jébbulu jébbal laan njaboot gi ma am, nangul nu jébbal gi, sol nuy ndam sëriñ Tuuba. Ci yow la ni naane leerug barke yaay ki nu gëm, duyel bagaan yépp ban feesal te sax Tuuba. Tawal ci tol xol yi waame wiiwu ñépp di gis, gàncax gu naate dundu yaa man lii sëriñ Tuuba. Waame wilaaya bu walle Makka waaxu ba ñëw, yow lay misaal maa la gëm yow mii borom Tuuba. Budul ko nag yow
te génn cant yi fi yow.